Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jóg roy ci Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon, kada tagg baayum Saaliw maami basmile. Ma jóg roy ci Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon, kada tagg baayum Saaliw maami basmile. Su may tagg Sëriñ Saaliw, mbégam gaa yi xarnu bee ci barkeb Sëriñ Muusa Kasa maam jalaay dale. Gannaaw bismillahi barki Seex Bamba xaa'idi ila najlihi seyqi suyooqi mu amali. Xerawlooti leen mbooloo mi, déglooti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw mbégam gaayu baaxile. Xarit baax du weesu baax bu Seex Bamba del si woon, yonente bi teewaat fii du tax man ma jóg file. Sëriñ Saaliw ooy Seex Bamba tey jii ci xarnu bee, te Seex Bamba mooy yonen, dëggaleen ko waajile. Xarit Yàlla ak yonente beek Bamba benn lañ, dañoo bokk luñ bañ, bokk luñ bëgg waajile. Sëriñ Saaliw ooy seen ndaw ci bii xarnu doy na ma, bu may dellu gannaaw mu ko yal na ma dimbali. Sangu sang yaa ngi, sangu sang yaa ngi, sangu sang yaa ngi, kuy géwél way ko war na la. Sëriñ Saaliw ooy Seex Bamba tey jii ci suuf si le, ki la yor ji koy Seex Bamba, ooleek yu Mustafa, booleek yu Mustafa, alayhi salaatullaahi, moom ñooña ñale. Subu sayri ak asaani, aka bi del si woon dinan tagg Sëriñ Saaliw, nde moo wuutu ñooñale. Jikkoom yaa ngi nii may lim, dëggal leen te déglu ma. Ga Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile. Jikkoom yaa ngi nii may lim, dëggal leen te déglu ma. Ka Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile. Nabiir ci lay doore Seydi Mustafa alayhi salaatullaahi, moom ñooña ak ñale. Nabiyun ci lay doore Sëriñ bee di Mustafa. Xalilun abibun misluhu deet ci gaayile. Najiyun xaribun yeggaleel way wi sooma ne Sëriñ Saaliw ak Yonent bi lu ñu wute yow mi le. Naqiyun taqiyun saalihun wax ji sotti far. Wa wallahi kii mooy kooka seetlul ma yow mi le. Nabiyun adibun aya it ba way wa mat. Jikoy Sëriñ Saaliw lan fi doon lim nangul ma lii. Nadiyun bila qisin alimun muallamun saqiyun bila manin tabeem bir na gaayile. Najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun. Huwa al amiru naahi xerawlul ma yeggale. Naqibun raqibun.
Mustajibun musasabun masiun malaasun wa huwa maasin ku dendale. Sëriñ Bamba ak Yonent bi ñooy lenn lenn far, te Seex Saaliw ak Seex Bamba dañ leen di jaawale. Melay Mustafa al Muxtaaru, Sëriñ Saaliw ko yor, da ko roy ci baayam boo le kook lañ ko donnale. Nasibun asibun suataaya muqaddamun ala naasi fii sal arsi, mooy leen ci waajile. Ku xam Sëriñ Saaliw xam ne saay wax lu dëggu la, dëggaleen ku dëggal yokku yéet déglukat yi le. Jikkoom ak jikkoy Yonent bi lu ñu wute xawma ko, kiley ko kamoon nag dootu am kenn ci dun bile. Sangub sang yaa ngi gaayi bi xarnu moo ci gën, jógal bàkku yow doo cuune yaa man ci mbër yi le. Danga doon booleek roy ndamul am nga ndam yu rëy, wallahi yaay xaadim ñi xam ñépp a wax li le. Ña gis Bamba gis ko wax ne seen leen wuutewul ci saayir si ak baatin bi mooy Bamba waajile. Ragal gaag dëggal gaag nga ak xer ga yaa ko yor, te yaa yor ngorom gaag fulla jaag mat ga yow mi le. Doxee na wutey woowaak waxee na wayaa ko yor, jëfeenam ja ak yéeneem ja yi min ci yow mi le. Defoo kuy gaddee kay gedde xeebaate doo ko def, te doo xas mi ndéef doo ŋaññi yaa maandu waajile. Nangul Mbàkke yaay Seex Bamba fulaan ja yaa ko yor, danga donnu kiiroy kii tabeem ngang fi yow mi le. Bu niir wi di taw doon roy ci yow kenn du jooyati, maraqi ci duniyaa mukk yaa man ci tapile. Meew mi defoo kuy xiina ka yëngu doora taw, say may mbégte lay àndal amoo kem ci gaayile. Lewet laa ne ñoom do ci yow lañ ko doon roye, te yaa dàqa muñ muñkat yi semal nga suuf sile. Amoo dara ci dor te njariñ rekk yaa di ker, keru garab ak Tuuba nga yaa gën ci ker yi le. Amoy dég sa meññem ñor te neex ñéppayam ci yow, ku yendal fi sa ker du tu tàggoo ki xéewale. Ku la yóbbu la Seex Bamba lay lees i xarnu bee, bu nee nit la facceer gaaw ne mooy maami dof yi.